Bismillah. Kon mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci leeral téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Tazawudu Sigaar ila jinaanillahi dil anhaar, di téere boo xam ne nii sëriñ bi da ciy jàngale wàllu tawxiid, wàllu fiq ak wàllu tasawuf. Tey di suñ fukkeelu xaaj ak benn, di 11e partie. Tey di 18 mai, alxamis 2023, dëppook 27 ci weeru korite 1444 ci gàddaay gi. Suñ xaaj bi mujj ñu tolloon ci faratay sangu ak sunnay sangu. Bi ñu jàng faratay sangu nag, waxoon nañ ne ku lettu lam lett da koy naj ba ndox ma mën caa dugg, waaye loolu nag am na ay faram-fàcce yuñ ci war a def. Ndax kawar guñ lett, benn ka koy lett mu lette ko kawaru boppam, waaw, sa kawaru bopp doo ngay lette, ngay lette, ngay lette. Bu dee sa kawaru bopp lañ lette lett yi, kenn waru koo firi lu dul dafa tal lool. Bu dee dafa tal lool ba nga xam ne ndox mi xam nga ne du ci dugg, boo des koo war a firi bu dee sangu, waaye bu dee njàpp kenn du ko firi. Bu dee njàpp moom, bu duggee bu duggul moom na ca ndox ma jaar rek. Waaye bu dee sangu, bu dee kawar gi da nga koo lette sa kawaruk bopp te talut lool, kenn du ko firi. Bu dee tal na lool nag des na ko firi bu dee sangu, bu dee njàpp kenn du ko firi. Baneen anam ba mooy kawar gi ñu lette ko laneen. Loolu nag am nay faram-fàcce. Bu dee liñ ko lette mat na ñetti wëñ wala lu ko ëpp, waaw moom faaw dañ koy firi, moo xam njàpp la wala sangu, moo xam tal na wala talul. Bu xasee mat ñetti wëñ rek moom, moo xam tal na wala talul moom dees koy firi. Booy jàpp da nga koy firi, booy sangu da nga koy firi. Bu dee nag dañ koo lette benn wëñ wala ñaari wëñ nga xam ne àggut ñett, boobaa moom kenn waru koo firi, moo xam ci sangu la moo xam ci jàpp, lu dul ne dafa tal. Bu dee dafa tal moom faaw dees koy firi ci njàpp ma ak sangu ma. Kon am na ay faram-fàcce yu ci am. Faram-fàcce yi ni nga koy xamee mooy bu dee kawar gi da nga koo lette, moom nga lette lett yi tam tal, xam waxoon nañu kenn waru koo firi bu dee ci njàpp, waaye bu dee sangu dañ ko war a firi. Waaye bu mujj bii nag, bu dee benn lañ wëñ lañ ko lette wala ñaari wëñ tam tar tal, faawu dees koy firi, moo xam njàpp lool sangu. Kon boo déggee benn bu ne rek da nga mën a xam benn bu ne lu ñu wute. Ñu baamaat ko. Bu dee kawar gi bi nga koy lett da nga koo lette kawar gi ci boppam kese, kenn waru koo firi lu dul ne dafa tal. Boobaa moom bu dee sangu la dees koy firi, bu dee jàpp la kenn du ko firi. Wala kawar gi ñu lette ko lu dul moom, ñaari anam moo ci am. Ñu lette ko ñetti wëñ wala lu ko ëpp, boobaa moom dees ko war a firi, moo xam ci sangu la wala njàpp, moo xam tal na wala talut. Bu mujj bi mooy ñu lett ko benn wëñ wala ñaari wëñ, boobaa moom kenn waru koo firi ci njàpp wala sangu lu dul ne dafa tal. Bu dee dafa tal moom ci ñoom ñaar ñëpp lañ ko war a firi. Kon loolu des koy jàpp, loolu lañ ci bëggoon a dolli. Kon léegi ñu ñëw ci faslun li ak tàqaleel fi faraidu tayammumi, ci faratay tiim. Ama faraidu tayammumi daal faratay tiim fa xaa juróom-ñett la. Awaluha njëlbeenam an niyatu mooy yéene fii maa ca la nga xam ne shuriha leera leef na ko, bokkut ak shuri'a. Shuri'a mooy yoona leef na ko. Shuri'a tamit léeg-léeg mën naa firi tàmbaleef na ko, waaye shuriha mooy leera leef na ko. Kon bi ci njëkk mooy yéene. Waxoon nañ jaamu Yàlla gu amul yéene moom amul solo. Summa saidun topp ab pàkk tahirun ba da aji laab, pàkk bu laab boobu tamit farata la ci. Boo demee ci pàkk bu laabut nga tiim ca, sa tiim baaxut. Ak lan oo fawru ak gaaw. Gaaw mooy nga sësale jëf yi. Xam fii amul ndox muñ ci wax mu wow, waaye daal di la masa loxo yi daal toog ba ci yàgg nga kii, loolu bàyyi nga farata. Wa darbatun akub dóor taxaddamat jiitu na za lii xayru aw yiw la. Dóor bu njëkk bi farata la.
Nga xam ne kon day mel ne bu la neexee dóor bu njëkk bi nga masaa ci, nga far ci def ci lépp. Kon dóor bu njëkk boobu farata la. Pàkk bu laab buñ ko waxee saïd, baatu pàkk mooy lépp lu feeñ ci kaw suuf rek te bokk ci xaaji suuf. Suuf nag moo ci gën, dégg nga? Kon loolu mooy ñetteelu farata bi. Wal masu ak masa lil wacci ñeel xar kanam ga, masa xar kanam gi comme nañ la ko waxe woon, boo tegee nii say loxo yaa ngi gis, boo ko tegee nii def nii, waaye doo ko fank bu fopp ba mu set, da ngay masaa xar kanam gi, yaatuwaay beeg lépp, waaye nga toppatoo xóot xóot yi mu duggaale ci, waaye dañuy bañ nga def nii rek te lii ci biir ak suuf bakkan yi laloo ko, yooyu da nga koy bàyyi wàlla xel. Wa masul kooxi ak masaa tikk jaraba, tikk jara bi farata la, boo koy masaa tamit na nga xaliil comme na nga ko daa xaliil ci njàpp ci ginnaaw baaraam yi, noonu la ñu xaliil ay loxo, dégg nga. Kaza niki nii ittisaaluhu ak jokkaloom bi ma ca la nga xam ne almashruhi mooy la ñuy tàmbali wala la ñuy yoonal. Boo tiimee rek ca saase nga teg ci julli, waaye tiim di def la neen day yàqu tiim. Kon jokkaloo gi muy jokkaloo julli gi farata la, boo tiimee rek liqaamal. Ak lan wa fi'luhu akuk jëfam ba'da duxoolil waqti ginnaaw tàbbik waxtu wi. Da ngay nekk bañ nodd, ndax tàbbik waxtu ñu ngi koy xamee ci nodd, waaye nga bëgg a tiim di xaar julli loolu de kenn du ko def. Waxtu wi day dugg ba pare nga tiim liqaam, ndax laa yesihu du wér moom tiim xablahu njëkk dugg waxtu wi. Fa addi sama lim kamulaa mat na, juróom-ñetti ma la waxoon mat na. Kon ñu baamu ko, bu njëkk bi mooy yéene, ñaareel bi pàkk bu laab, ñetteel bi gaaw, ñeenteel bi dóor bu njëkk bi, juróomeel bi masaa xar kanam, juróom-benneel bi masaa tikk jara, juróom-ñaareel bi jokkaloog julli gi, juróom-ñetteel bi def ko ginnaaw tàbbik waxtu wi. Kon faslun li ak tàqale la fii sunanihi ci ay sunnaam. Sunanuhu sunnay tiim salaasun ñett la. At tartiibu toftale ga mooy farata yi bi ci war a njëkk nga def ko, ba ca war a topp nga teg ko ca. Boobu mooy sunna bu njëkk bi. Ba ca teg mooy tajjiidu ko sag yeesal ak darbata dóor ba yàlla bi ba yow aji xellu ji. Dóor bu njëkk bi xam nga ci nga masaa xar kanam gi, dóor bu ñaareel bi nag bi ngay masaa loxo yi, boobu sunna la, dégg nga. Léegi waxiyate moom lil yadayni ñeel na ñaari loxo ya. Kon mooy bi nga xam ne ci ngay masaa ñaari loxo yi, dégg nga. Summa masuma topp masaa la nga xam ne zaada dolliku na xalal ku xëy ni ci ñaari tikk jara ya, ndax bàyyil te yem mu mën tiim. Loolu nag am na lu koy àggale. Masaa li dolliku ci ñaari tikk jara yi mooy li tàmbalee ñaari tikk jara yi ba ca conce yi. Xam loolu bu dee njàpp farata la, waaye bu dee tiim sunna la. Bu dee tiim sunna la, ndax bu dee farata yi waxoon nañ ne masaa tikk jara, te bu doonoon njàpp sunna la, waaye bu dee tiim farata la. Kon yeesal dóor bi mooy ñaareelu sunna bi, ak masaa li ëpp li dolli ko ci ñaari tikk jara yi. Mu ne ndax bàyyil te yem mu mën tiim mustaghniyan mbir muy ngay aji doylu xanhu walif ko bi tuhril maayi ci laabug ndox, in kunta njeem nekk nga za sihati di boroomu wér, laa waxuma zaddaay ngay boroomu ràgg. Tiim nag bu ko def, bàyyil tiim teyam ci laabug ndox. Kañ? Ci sàrt bu dee wér nga feebaroo. Aw kunta wala nga nekk zama indi boroomu ndox bi husrin ànd ak ngànt, wala am nga ndox waaye am nga ngàntul jëfandikoo ndox mi. Boobaa nag fa turaab suuf xiina isin ca boobee xalafuhu mooy kuutaatam fa wattul asawaaba jub ga. Kon bu boobaa nag moom suufa fa sës. Kon loolu moo aju ci tiim. Ni ngi noonu tamit booy masaa loxo yi tàmbalee tikki jari, sa loxo da ngay fexe ba lunkal ko Ba ñaari pegg yi loxo yi lépp laalaale ko. Waaye dañ bañ nga tàllal ko noonu rombale ko ba ca conc ba te pegg yi du ko laalaale. Booy ñëwaat tamit noonu ngay lunkale loxo yi ba pegg yi tamit mu laalaale ko. Noonu la ñuy tiime. Faslun li ak tàqale la fi siyaami ci koor. Siyaamu naa sunu koor loxo ñeel na ko faridataani ñaari farata. Bila ziyaadatin ci lu dul dolli wala nuqsaan ci gën a wàññi. Ñaari farata la am. Bu njëkk bi mooy niyatu naa sunu yéene. Nga yéene jooxe faratay koor. Koor nag bu ñëwee suba la benn fan, bu timis xasee jot nga yéene woor weer wépp. Bu la neexee tam bis bu ne nga beral ko yéene, waaye boo xasee def benn yoon doy na. Dégg nga, nga yéene ko balaa jàppa jot. Ak lan wakaf naa ak sunu fekk an muftiraat wali fooy dogloo li wacci baaxin ngir jëmmi Yàlla mu di aji des mut'imin kuy aji lele bi tayyibaat yi ci yu tey yi. Dégg nga, maanaam lépp luy dogloo rek nga bàyyi ko ngir jëmmi Yàlla. Mas noonu lañu sunnaalam salaasatun ñett la xindal la bi fas aji xellu ja. Tanjilu naa sunu gaawal alfutóora dog, gaaw a dog sunna la, waaye dog jot ngay def la neen lu dul dog loolu du sunna. Min ba'dil ghurub ci ginnaaw soga, bu jant bi sowee rek nga gaaw dog. Dog ak ndogu nag bokkut. Dog mooy lekk tàndar mu ñu xam ne koor gi jeex na, booy naan kafe nga jox tudd ko dem julli ji ñëw ndogu. Wasaani ñaareel ba taxiiru suxóor yi yeex a xëdd. Waaye kon liñ naan mbëstan jublu ci xëdd loolu du sunna. Nig ba ay 2 heures ngay lekk ngir jublu ci xëdd, déedéet. Xëdd moom dees koy yeexe ay minutes rek avant heure jàpp, loo xam ne nii dees na fi mën a jàng suuratul mulk tolloog 8 minutes jëm 10. Kon wasaani ñaareel ba taaxiiru suxóor yi yeexe xëdd lay leen ci guddi. Saali soo ñetteelam kaful lisaani fekk làmmiñ wa xawlan ci wax ju bon. Sa làmmiñ wax yu bon yeeg wax yu mbóorante yi nga fexe ba doo ko def, loolu tamit ci sunna la bokk. Faslun li ak tàqale la fii zakaat ci azaka. Amma zakaatu ndaal azaka fal faraidu farata yi laxaa ñeel ko to addu def na ko lim arbaxan muy ñeent. Faraaxi sàmmonteel ak kullaha léppam yépp na nga sàmmonteeg moom. Faratay azaka ñeent la. Ba ca njëkk xul waxal niyatu ni yéene. Jaamu Yàlla faaw day am yéene, boo amul yéene amut solo. Tamaama xawlin matum at li nga yor boo ko jot yoree 24 mai 2023, loolu sax kenn du ci nattam at, waaye ci atum wolof lay mel na 27 fan ci weeru korite ba mu del siwaat te laaloo ko lu dul kuy commerce moom ci nga koy génneel asaka. Loolu mooy ñaareel farata bi. Bi ci des mooy lan? Wa tamaamu nisaabiha ak matuk nisaabam. Dafa am lu ñuy wax nisaab loo xam ne ni boo ko amul asaka warul. Nisaab nag buñ ko waxee mooy 20 dinaar, 20 dinaari or, moom la ñuy wax 20 dinaar. Na nga diglu leeral bu baax nag. 20 dinaar, dinaar bu ne am na lum tollool ci or, waaye or ba ñuy wax nag mooy 24 carats. Xam am naañ 21, 18 ak 24 carats. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi ñëw dinaar am na yu doon pesé 4 virgule nangam ak yeneen, waaye moom li mu reconnaître moom yonent sallallahu alayhi wasallam mooy 4,25 grammes. Kon loolu lañ jàpp. Da ngay jàpp ne dinaar bu ne mi ngi tolloo 4,25 grammes. Kon bu ñu laa nisaabi asaka mooy 20 dinaar, 20 dinaar, te ñu wax la ne benn dinaar moo tolloo 4,25 grammes, kon 20 dinaar ñaata gramme or lay tollool? Kon da nga naan 20 fois 4,25 ñaata lay jox? 85 grammes or ci or 24 carats. Or moom ci la ñu natt xaalis yépp. Léegi nag yow mi génne asaka yaay xool ban xaalis nga yor, nga xool ñaata ci xaalis moo war a mën a jënd 85 grammes or yu 24 carats. Dégg nga? Waaw, boo demee ba war a génne asaka na ngay def mooy da ngay laaj or fu mu toll, ndax day yéeg a ko wàcc.
Par exemple nga ne or lu muy jar, ñu ne la garaamu or 24 carats de mi ngi ci 25 000 francs. Dama lay jox misaal rek, xamul lu muy jar fi mu ne nii. Nga ne kon 25 000 naa ko multiplier par 85, lu may jox 2 125 000. Kon loolu mooy nisaab. Man de yor naa 2 125 000, yor naa ko ba déwén te soxlawuma ko, lu dul may commerce di jënd ko jaay di dugal ak génn, loolu mu bokku ci. Boobaa 2 125 000 yi da nga ci génne asaka. Dégg nga? Kon 85 grammes or daal boo ko amee lu ñu toll ci xaalis, loolu mooy nisaab. Nisaab nag bu at mi matee war nga koo génneel asaka. Nit nag mën naa yor 2 125 000 ba pare du fi fekk mu at. Loolu moom du ci dara. Waaye nag bu dee koo xam ne nii yor na alal joo xam ne nii mat na nisaab, mu yor ko ren ba déwén, kooku war na cee génne asaka. Leer na? Léegi nag ñaata nga ciy génne asaka? Yaa ngi ciy génne 1/40, mu gën a yomb ci yow. 1/40, 1/40 boo ko xoolee daanaka mooy 2,5% nga ciy génne. Par exemple nga ne man de 5 millions laa yor, yor naa ko ba déwén, ñu ne ah 5 millions de mën na nisaab, 5 millions de mën na nisaab. Nga ne nu ma ciy génne? Nga ne nañ ko diviser par 40, lu mu lay jox 125 000 francs mooy la nga war a génne. Da nga koy diviser par 40 rek mu yomb. Dégg bu dee koo xam ne day jaay, day xool li mu fi yor ci xaalis, marchandise mi mu xayma ñaata la ci xaalis ak bor yi nga xam ne yaakaar na ne dañ ko fay, mu boole ko ci, mu xool lu mu toll, mu diviser ko par 40 bu at mi matee. Leer na ci yow? Loolu mooy la ñuy wax lu jëm ci wàllu nisaabi asakay xaalis. Am na yeneen xeeti asaka, asaka jur ak asaka mbay yu demee noonu. Asaka jur moom gën naa bari ay détails, ndax xar am na, nag am na, giléem am na. Waaye bu dee asakay mbay, boo góobee ba pare rek moom amul naan mat na at ak manu. Boo góoboon ñetti yoon ci at mi tam da ngay génn asaka saa boo góobee. Wa Aatu haqqahu yawma hasaadihi la alquran wax. Saa bu ngeen góobee rek génn leen àqay suñ borom ja, ndax asaka àqay suñ borom la. Bu dee mbay nag, bu dee yow taw bi rek ci ngay baye, nga xam taw bi mooy ñëw taw ñoral ko, kooku moom boo bayee ba góob dañ naan la yaay xool looy natt, moo xam bërigo ngay natt wala siwo wala paan. Boo wàññee ba mat 10 paan, fukkeel ba nga jël teg na le. Wàññaat ba muy 10 paan, fukkeel ba nga jël teg na le. Fukkeel yooyu ngay dajale, loolu mooy sa asaka nga joxe ko. Bu dee koo xam ne ni basewoo ci taw bi rek, da nga def sa frais fopp ay sa frais bopp, ay arrosage ak ay tuyaux yooyu yëpp, kookaa moom dañ naan la boo wàññee 10 barigo nga xaaj barigo ba. Bu dee paan ngay wàññi, nga wàññi 10 paan, fukkeel ba nga xaaj ko, xaaji fukkeel yooyu ngay dajale, loolu moom ngay génn asaka. Xanaa leer na? Ok, kon loolu moo aju ci asakay mbay ak asakay xaalis. Dégg nga? Ndax or moom mooy ma lañu garanti xaalis yépp, xaalis yépp ci or lañ koy natt. Ka yor dollar nii ñu la ko waxee nag la koy génne, xool ñaata dollar moo wan a mën a jënd 85 grammes or yu 24 carats. Bu ko yoree ren ba déwén mu génne ci asaka. Buy génne asaka 2,5% yi lay génne. Asakay mbay mooy ni ma la ko leeral rek. Kon ba ca des mooy xadamu naq lin, ñàkk a tuxal. Nga war a génne asaka nekk Sénégal di ko jël di ko yóbbu Mali, loolu du asaka. Asaka moom barab bi nga nekk nga koy joxe. Dégg nga? Lu dul ne am na ñu ko gën a soxla lool, waaye nag doo jël lépp, da ngay joxe fii leen li joxe fee la ca des. Kon ñeent yooyu mooy farata yi. Xul waxal niyatun yéene, tamaamu xamlin matum at, wa tamaamu nisaaba ak matum nisaabam, xadamu naqlin ñàkk a tuxal. Za lii ak tamaam mooy mat ga. Ñeent yii daal mooy ñeenti faratay asaka.
Kon loolu leer na. Am lu mat nisaab rek taxul nga génn asaka. Day am ci yow am at. Mën ngaa yor 5 millions te du fekkum at, yow doo génn asaka. Dégg nga? Ñàkk a toxal gi mooy fa réew ma alal jane rek foofu lees koy joxe, lu dul leeral boobu ma la leeral. Su ma xat zakaroo topp tudd nañ laxaa ñeel ko aadaaban ay teggin salaasatan yu di ñett tu xasilu yoo xam danañ amal asawaaba yool ba. Am na ñetti teggin nag moom génne asaka. Wayite moom tiibu nafsi mooy teeyu bakkan ba fii haa ci moom, waaye génnem ñàkk pexe rek ay sa xol sedd nag. Su ma antakoona topp mu nekk min wasati maalin ci digg alal xay soo an fum fi gaare. Dégg mooy dañuy sopp asaka ji mu nekk ci li gën a teey ci li ngay fàggu, li gën a gànjaru ci sa alal, la ca gën a rafet, la nga ca gën a sopp. Dégg nga? Loolu naa Alxuraan moo ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Li ngeen gën a bëgg dëgg dëgg lu baax mooy ngeen dépassé ca loolu. Dégg nga? Loolu ci teggi ni la bokk. Saalis waa ñetteelam as-satru suturaal xanin ko yooni walif bët ya. Ñépp xam ne yaa ngi génn asaka, danga koy suturaal. Xaw far riyaa ngir ragal ngistal al mufdi ba di aji àggale te ay bi diini ñeel ayib diine, ngir ragal ngistal mi nga xam ne day indi ayib ci diine. Ndax ngistal lu mu dugg yàqu. Ndax ngistal mooy ngay def jëf ngir nit ñi naw la ci wala màggal la ci wala yéem la ci. Loolu Yàlla taxatut. Moo tax ñu naan bëri aana yomal xiyaam koo xam ne ni ay jëfam dañ koy jal muy ay jali jal, waaye dañ jékki-jékki rek mu nekk pënd ndax da doon ngistal. Kon loolu moo aju ci asaka. Kon loolu ñu yem foofu, ngeen àndoon kook seen bokk Baye Dame Mbaye Longhor. Jërë ngeen jëf.